Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen koy defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar, way leen di toppal 94 Walfu Sénégal. Seen actualité xam ngeen ko. Bala ñuy dugg ci actualité bi rek, dañuy nuyu sunu mbokk naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaba bik fi 94 Walfu Sénégal. Kayfa hal bi xeer misiyan, alhamdulillah. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwun kenn. Ñu ngi dem ba fële Maroc, fekk fa Mbay Babacar. Mbay Babacar, bàyyil naar yi ngay lëfal. Waxuma ko, ah Moussa moo ne ma tooñal ma ba Babacar. Non, Mbay Babacar, kenn du yow. Non, Yàlla na sa jàmm yàgg. Vraiment, Yàlla na sa jàmm yàgg, Mbaye Babacar. En avant, avance rek, ca kaw ca kanam rek, liggéey jàpp te bàyyi rek, dina baax de. Maa ngi lay nuyu nag bu baax, di nuyu mbokk yëpp rek, di leen siyaar, di nuyu tamit sama mbokk abonné yi, voilà, ñi nga xam dañ may topp, di abonné, di partager, di sem, di commentaire. Kenn amul seen fay, macha Allah. Voilà, actualité bi nag xam ngeen ko. Actualité bi, ku ñuy wax Sarr nekk fële na la ci Allemagne. Voilà, vidéo bu mu def wax ci ay bomb. Voilà, bi mu ko waxee ba pare, xëy na mën naa am appel yeeg, voilà, message audio yeeg, message yeeg, xam naa ne sonal na ko, mu génnaan ni day tuub. Waa, xam nga du ma ne Ousmane Sonko nga tooñ, Sénégal yépp nga tooñ, ndax wàllum attentat nga wax, te attentat moom dafa nekk lu doy war. Nit ko ko wax moom nañ koy bàyyi xel chaque jour, saa su nekk. Même tuub na sax, nañ koy bàyyi xel saa su nekk. Nit du xëy xëy rek jékki-jékki ànd akum xelam rek, nekk magum jëmm, xam-xamee ba pare ne day attentat. Xam nga loolu lu doy waar la. Non, li mu wax nii bu doon ci tubaab yi kenn waxatu ko, parce que ñoom duñ ko fowee. Voilà, magum jëmm, xam-xamee bi jaaw, yorub sikkim ni léng. Voilà, benn booy bu nekk Sénégal, li muy wax maîtriser wu ci dara, topp site internet yeeg plateau yi di wax loo xam ne maîtriser wu ko, nga war koo yedd, war koo conseillé waat, jàppale ko, dimbali ko, ndax lim doon xale mu delluwaat ci métier, wala bu jigee ci lii nga conseillé ko ci loolu. Waaye xanaa di wax wax yoo xam ne nii wax yi kenn xamul la, wax joo xam ne Sénégal yi bi ñu ko déggee dañoo tiit, ndax xamuñu loolu. Nga nekk Allemagne rek jàpp ne maanaam yow wala saya nekk ngeen ci réewu jàmbur rek, toog fa rek di wax lu leen saf, lu leen neex ci sunu réew mii nga xam dañoo bëgg mu avancer, dañoo bëgg mu développer. Mais yéen, yan xel ngeen di àndal quoi? Yan xel ngeen di xeltoo quoi? Man daf may jaaxal quoi. Aywa, yow daal ëppum Allemagne bi, voilà, dugg na la. Voilà, li naan virusu Allemagne bi dugg na la rek, nga toog jàkkaarloo ak sa téléphone wala sa caméra. Voilà, Abdou Nguer mun jàpp rek nga ne voilà, Ousmane Sonko ko jàppale, te Ousmane Sonko yëgul, tinul, xamul sax lu xew. Nga toog rek ne voilà, ne Ousmane Sonko. Après nag yow nga ni da ngay attentat nga sam waay ci magum jëmm moo xam ne nii xelam la àndal, xelam bi mu koy wax xelam la àndal. Man dama xamul lan mooy problème bi quoi. Bañ nit ki dina tax ngay yëkkati kàddu yoo xam ne ni Sénégal musuñu koo xamee ci ay doomu Sénégal. Sénégal fu ñu dem ñu jox leen cër, jox leen respect, jox leen wàccuwaay, ndax ni ñu fonke seen bopp kenn mësu leen a dégg ci ay problème yi doon am ci yeneen dëkk Afrique yi sax. Yow nga ne ambassadeur nga foofu nga nekk, yàgg nga fa, nga génn wax wax ju doye di yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ku ko dégg da ngay dal sa gémmañ. Après nag nga génnaat defaat vidéo ni da ngay tuub. Après xam nga sénégalais yi dana naan moom ku wax dara wala tuub nga rek, tuub nga, jeex na. Déedéet, attention, magum jëmm la, du de, am xelam la àndal bi muy wax loolu noonu. Kan nañ bàyyi xel waa ji bu baax a baax a baax a baax. Man de ah, loolu mooy sama xalaat. Ma daal damaa jàpp ne wax dëgg Yàlla, même ay nit boo àndut ak ñoom, voilà, même sa réew boo ko bëggul, xanaa da nga am ñoo séddoo sax, da nga am ñoo rus sax, da nga am ci ñooy xool, am ci ñooy seet sax ni su ma naree bañ kii ba yëkkati yenn kàddu yi dinaa ko bàyyi, ndax sama xarit bee kat moom la àndal, moom la bëgg.
Wala boo kat ñii nekk ci réew mi di ay kilifa yu baax, naa leen ruus, naa leen sedd, ba ñu yëkkati loo xam ne dafay gaañ di lor. Vraiment, vraiment Sarr, ah, man da wax dëgg Yàlla, man moom wóolootuma la 100% moom. Dëgg fa Yàlla, dëgg rek a tax may wax man. Waaw, man daal li ma xam mooy boo nekkee sénégalais nekk ci diaspora bi, da ngay nekk ambassadeur. Yow xam nga Allemagne googu nga nekk, gis nga niñ ko tabaxee, gis nga dëkkuwaay yi foofu ni mu rafete, gis ngeen seen territoire yi ni mu rafete, gis ngeen ni ñu organisé, du gis ngeen ko. Xam ngeen ni Sénégal bu ngeen fi ñëwee, mal organisation ngeen fiy fekk. Du ngeen fi fekk ay territoire yu rafet, du mal organisation ci nit ñi de, maanaam dëkkuwaay yeeg footit yeeg wala trottoir yeeg yoon yeeg suuf seeg wala ñàkk organisation boobu nga xam ne tardé nañ ci tardé goo xam ne nii. Te yow dalay leer na réew moomu mu ne, réew moomu nga nekk noonu, biti si biti sax bu la neexee mën nga faa fanaan, juru sax ngay lal basan. Nga gis loolu, nga war a bokk ci ñi nga xam ne ni dañuy avancer réew mi, wut sa ay partenaire ni procès lañ wax, procès bi Ousmane moomu ko, Bassirou moomu ko, gouvernement bi moomuñu ko, sénégalais yi ñoo ko moom. Nga bokk ci sénégalais yi nekk ci diaspora boobu noonu, ñu lay xaar ci sa xam-xam, di la xaar ci sa technique, di la xaar ci sa voilà wàllum xam-xam, nga toog foofu di wax waxi waaye di sénégalais yi moom wax dëgg Yàlla bu ñu la wóolu woon 100%, wax dëgg Yàlla moom confiance tun la daal. Parce que wax ji nga wax moom vraiment nit ku ko yëkkati moom wax ko ndax sam réew, ndax bañ benn nit ki, ndax benn nit bu ñu tëj nga war koo conseil, muy xale di sa rakk wala sa doom, nga war koo conseil, jàppale ko ni ko génnal ci lii, demal nga liggéey, demal ci projet bi nga bokk, jurul ŋàññi ñii, demal ba gis wala ba ñu doxal tuuti. Defoo lenn lu génn rek voilà di attaquer Ousmane Sonko, di wax Ousmane Sonko bay laa xaale réew mi, ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun moom réew mi la ñu am, demuñu fenn. Réew mi nag kenn duñu ko yàqal, suñuy ñaan lañ yor, ndax kilifa yu baax yaa ngi fi, kenn du ñoom. Voilà, kilifa yu baax yi ñu ngi fi di ñaan guddi ak bëccëg, Yàlla daf leen rus. Voilà, ba pare ñu am ay nit ñu baax, am ay dirigeants yu baax. Voilà, ku leen accepté baax na, ku leen accepté wut tamit ñoom lijjanti wuñ la, dañuy doxal réew mi leen tax a jóg. Rusloo nga nu diaspora boobu nga nekk, réew moomu nga nekk di Allemagne, xam naa ne sénégalais yi fa nekk rus nañ, wala boog ñeneen ci sénégalais yi, ndax xam nga ñëpp bokku na yem. Voilà, kon daal wax dëgg Yàlla sa kàddu yii, ah, xeebu na de, waaw, xeebu na lool sax wax dëgg Yàlla sama gars yi. Ah, kon daal Sarr loolu lañ ci doon indi. Voilà, ba tey actualité bi rek, ñu baax ñi nga xam ne chaque jour saa su nekk dañuy soññee di dollee, di orienté waat bu baax a baax a baax doomu aadama yi, di leen jàppale, di leen dimbali, nga xam ne loolu mooy seen ndimbal, mooy seen sowe. Lépp lu ñu wax rek maanaam dañuy dimbali jaami Yàlla yi, lépp lu ñu wax jaami Yàlla yi rek dañ leen di dimbali. Moo tax ku baax ki, ku sell ki, Baay Faal bu mag bi di xalifa Cheikh Ibra, muy sëñ Cheikh Amdi Khady Fall. Wala kàddu yi nga xam ne ni jëmale na ko ci jullit yi ak taalibe yi, muy loo xam ne wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk war nga koo fas ci sa lafu sér boo dee jigéen a, boo dee góor nga denc ko sa ngegenaay di ko doxaale. Xam naan góor ñi sax loolee leen ni noppal, ndax yàq baaxut, ndayale, bàjjanale, bàyyale, yooyu yëpp lu baax la, waaye ay aada la rek. Voilà, nit ñi nag dañoo dem ba xër ci ba daanaka mën naa ne xaalis bu ñu am mën nañ ko caa def, toog nag ni cocc, te loolu wax dëgg fa Yàlla dafa metti. Moo tax ñu yërëm leen ba wax leen ni leen loolu buñ ko mënee bàyyi nañ ko bàyyi. Ku sell ki loolu la wax, muy Sëñ Amdi Xadi Fall, ka ndayale yeeg bàyyele yeeg bàjjane yi, bu ngeen ko mënee bàyyi mooy li gën. Voilà, Yàlla na fa yàgg lool, daa du ko wéral, kenn du ñoom. Voilà, seen taxawaay fii ci dunya am na solo. Waaw, kon daal li nga xam ne sénégalais yi dañ koo aadawoo, mu doon virus ci ñoom, mu yàgg lool ci ñoom, bu ñuy ngénte yàq xaalis bu baree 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 bare, bu ñu leen bàjjalee wala ñu yaay wala ñu rayale li ñu yàq xaalis bu baree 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 bare. Loolu nag sëñ bi nee na ngeen wàññi ko wala ngeen bàyyi ko.
Te ngeen bàyyi ko sax mooy li gën. Voilà, bu ngeen ko mënta bàyyi tamit, ngeen wàññi ko. Voilà, ma loolu nag maa ko ci yokk. Waaw, loolu maa ko ci yokk, waaye sëñ bi moom ay waxam dafa mat sëkk. Kan daal sëñ Abdou Khadi, sëñ Amdi Khady mi ngi noonu, xalifa Baye Fall yi, Yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér. Voilà, ñoom nag wax dëgg Yàlla, lii rek lañ mënal li nga xam ne nii mooy ñi boote ci ñoom, muy taalibe yeeg am di jàmm yeeg, waaw, jullit yeeg yëpp rek. Ndax wax dëgg Yàlla yàq moom ku lay wax nga bàyyi ko, wax dëgg Yàlla kooku ku la bëgg la. Voilà, kon daal ndeyale yeeg bàjjanale yeeg bàyyile yeeg ngénte yu yàq yeeg yooyu, bàyyi leen ci xel li sëriñ bi wax. Voilà. Ba tey rek ñu baax ñi ba léegi rek, voilà. Ndax àdduna bi yàgg na yàggul. Soxna yi nañ leen maye. Nañu bàyyi kuy bëgg ci sa doom nga naan ko looy liggéey, moo loo yor, moom ndax këram rafet na, oto yor na oto, bureau la nekk, loolu du waxi dara. Loolu mooy continuer di law di law ba ci société bi, law ci société bi lu yaatu sax. Ba maanaam góor ñi am na ci ñoo xam ne bu ñu amul loolu yépp ma fi lim, duñ sawar ci takk soxna. Te bu nu sawarul ci takk soxna, la ñuy def ku nekk xam na ko. Ndax ñaar ñu bëggante moom, parents yi nekk fa di laaj ay otoog wala di laaj xaalis bu bareek wala di laaj kër ak bu la joxoon million bul sëyeeg wala waru gar weeg yi kenn xamut, ba kooka noonu def na ko su dul noonu sa doom. Voilà, léegi loolu yëpp responsabilité bi yéen parents yi la. Moo tax maye leen soxna yi. Fi mu toll ne xoolal, da nga gis jàng boo xam léegi day egg ci 35 ans ba 30 ans doo gis mu am jëkkër. Te loolu vraiment wax dëgg Yàlla lu doy waar la ci ab société. Kan nañu maye soxna yi ci lu yomb, soxna yi dem sëy. Soxna yi gisatul kenn ku leen takk, góor ñi tamit ñi meetunoo takk. Mooy li ma wax rek, waaw. Fooy dem ñu lay laaj loo yor ak voilà, di la ragal loo, da ngay daw. Voilà, kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Moo tax côté boobu tamit war nañ ciy focus bu baax a baax a baax a baax. Côté boobu war nañ koy waxtaanee bu baax a baax a baax pour nit ñi mën a dellu si waat bu baax, pour góor ñi tamit mën a ñemee takk soxna, ndax soxna yi dañ leen a war a takk. Parce que kat wax dëgg Yàlla léegi moom soxna yi da ngay gis soxna yoo xam dañ naan léegi ci kër yi doo gis kenn ku leen li ñaata. Voilà, xam nu mu demee noonu, dàqee ak yu kenn xamul yooyu dafa war a xewi. Ku la bëgg, voilà, bëgg ko, lu mu yor rek na la takk, ndax li ëpp solo mooy voilà, sëy bi barkeel, ngeen jaamu Yàlla, yéen ñaar ñëpp ngeen ànd jaamu Yàlla, ngeen sëy si sëy bu gën a rafet. Voilà, alal ak taar ak yooyu yëpp day jeex. Gis ngeen fii borom taar yi doon bañ ak xëccoo yi kenn xam fa ñuy mujjee. Voilà, fa ñuy mujjee, parce que taar du wéy. Voilà, xaalis tamit boo ko amee tamit, voilà, mën naa du wéy, du wéy, mën naa bañ a wéy. Voilà, kon yooyu yëpp li ëpp solo daal mooy barkeel ak bëggante, ak tamit yéen ñaar ñëpp ngeen ànd di jaamu Yàlla. Lu baax la, lu am solo. Kon loolu dama ko ci doon njàmbaas ci biir waxtaan bi, parce que lu ñu war a waxtaane la ci société bi. Waaye politique rek, baax na de, waaye moo xew. Beneen bi ci des tamit moo di Ousmane Sonko fële na la ci Assemblée nationale, benn banc bu mu toog. Wax dëgg Yàlla, banc boo xam ne ma ngay war ko naan nii, voilà, di joowaanu. Ah, daa neex nag, xaalis daa neex, di joowaanu. Voilà, lii ana lu ci jara wax, def ko débat, te yenn yin war a wax nekk fi. Lii mooy ñoom amatul nag lu ñu wax nag, wax dëgg Yàlla. Te booy xool Ousmane Sonko, gouvernement bi dafa mel ne daal chroniqueurs yi ñoo leen di opposé wu quoi. Chroniqueurs yi nekk ci site internet yi. Léegi nag ñàkk lu ñu wax képp moo tax ñuy wax lii, ndax amatul lu ñu wax, ndax lépp lu ñu war a wax lu jëm ci wàllu dund géeg ya ci aju yooyu yëpp fàtt nañ ko. Lu jëm non Ousmane Sonko moo tax fi mu toll nii ba nga Ousmane Sonko ba ci Assemblée nationale fi mu toll nii ak Ousmane Sonko joowaanu gam jëy joowaanu moo leen naqari ba maanaam loolu fi mu toll nii moom lañ def débat. Lii de kenn mosoo gis. Ousmane Sonko kenn du yow, Yàlla may na la nag, Yàlla tibbal na la de, Yàlla na yàgg, Yàlla na sax.
Yàlla da la tibbal ba maanaam loo def rek nit ñi waxtaane ko. Loolu lu yéeme la. No Yàlla mën naa mayeb cër de ci suñu borom, moo xarañ, kenn du moom. Xoolal jamono yii fi nga toll rek ak ay jamono fa nga toll woon. Cher tet tet tet, xam ne Yàlla kenn du ko fontoo. Yàlla ci boppam moom ay jaamam ànd ak ay jaamam. Ku xamul jëmmi Yàlla suñ borom ja nam mel, maandul ci jaami suñ borom yi. Nga xam ne Ousmane Sonko tey, chroniqueur yi yëpp, maanaam plateau yu ñu dem, kenn mënut a def émission ba mu jeex te tuddoo ko fa. Xew a neex, xew daa neex nag. Boo xewee kay cey suñu borom. Am na ñoo xam ne jàppoon nañ duñ xewi ba faw, waaye xewi nañ bi. Waaye Ousmane nag moom duy nekkul kuy xewi moom, ndax li ko itteel mooy Sénégal. Te Sénégal ku mu itteel ngay liggéey ngir Sénégal, Sénégalais yi di ci teg seen bët, kooku doo mos a xewi. Waaye kuy liggéey ngir sa bopp da nga xew de, ba nit ñëpp xam la. Waaye bu fekkee sa njariñul bopp rek da ngay xewi. Ousmane nag du njariñul boppam, njariñul Sénégal la. Waaw, kan bangam bi daal a ngi noonu. Am na ñu metti lool, waaye fi mu toll ñooñu metti gim leen metti, am na ñoo xam ne ni mu leen neexe seen xol yi galaas a ci nekk galaas. Noonu Ousmane Sonko di def. Am na ñoo xam buñ sañoon Ousmane Sonko ak njoowaan lañ koy wutal ca biir Assemblée nationale, bu demee rek tëdd di tontu question yi, mën naa nekk de. Non, Sénégal nag vraiment neex na quoi. Sénégal nii la, Sénégal ma neex. Dafa am ñoo xam ne, xam nga ñëpp mënuñu ànd bokk fuñ jëm. Loolu Yàllaa ko dogal, Yàllaa koy def. Waaye nag dana am sax lu ngeen nangu tuuti sax, parce que gis nga am na ñoo xam ne fi mu toll nii vraiment seen xol yi buñ ci sànniwut glace vraiment mën naa exploser quoi. Yenn mbañeel yi baaxul, day indi kiñaan, te kiñaan ak soxor lay indi, te soxor fam lay yóbbu mooy fa musiba naarul laay rek, wala safara rek. Moo tax kiñaan kenn du ko togg ci sa xol, baaxul. Nit ki boo ko bañee sax, bu ko ko wan dëgg dëgg dëgg, amul loo koy nëbbal sax, amul loo koy bëggal, parce que loolu dafay dem ba jural la xolu iñaan boo xam te xol boobu mën na laa yóbbu foo xam ne ndax xol moom bu baaxee rek lépp baax. Xam nga dañoo wax ne cëri doomu aadama yépp, xol mooy li ci gën a doy waar. Xol bu baaxee léppay baax, mais xol bu bonee rek léppay bon, cër yéppay bon. Lu doy waar la xol, xol lu yéeme la. Kan nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñun ñëpp benn lañ, dañoo war a bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo. Sénégal ñoo ko bokk. Projet 2050 bi, chaque jour bis bu Yàlla sàkk da ngay dégg ay nit naan waa Pastef seen projet. Waa Pastef moomuñu projet bi de. Projet bi sénégalais yi ñoo ko moom. Sénégalais, projet Sénégal la, mais ci Pastef la nar a jaaree nag. Xam nga mbir moom bu naree dem rek faaw am ñoo xam ne ni ñoo koy diriger pour mu dem, munta ñàkk, parce que ñooñu ñooy wane yoon wi. Voilà. Mais projet bi nag pour ñëpp la. Projet bi kenn du ci xaar kenn, kenn ku ci nekk li nga man rek, li nga am moom ngay indi, ñu partagé, ñu booloo, ñu dajaloo. Bu ko defee projet bi doon dara, kenn ku nekk am ci sa wàll, kenn ku ci nekk bay ci sa wàll. Waaye yow projet boo xam ne yow chaque jour yaa nga taxaw fa nga taxaw rek naan projet Pastef, projet Pastef, projet. Fii ñaata gouvernement ñoo fi jaar? Kenn ku nekk ba nga matal da nga dem sa yoon. Toll ne Bassirou Diomaye Faye de mooy cinquième président, kan quatre président jaar nañ fi. Kan kay loo gis rek, voilà. Ñoom ñii nag dañoo fas yéene liggéey loo xam ne bu ëllëgee ñeneen ñi fi ñëw di leen uuta doo ñemee def lu toll ni tar fatal ay ne liggéey rek gën a avancé jëm ci kanam, Sénégal di gën a soqaliku, di gën a développé, di gën a naataange, di gën a am ak naataange, voilà, nit ñi di féex, nit ñi di bëggante, di gën a, voilà, jàppaloo. Loolu lu ko dàq. Nañu nekk ay nit daal te xam ne Sénégal sunu Sénégal la. Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, Yàlla leen fi teg. Ku nangu la Yàlla dogal nag da ngay noppalu rek, doo sonn mukk. Mais boo nanguwul nag li Yàlla dogal, Yàlla moom kenn du ko fontoo. Voilà. Xeeti politique yi ngeen xamoon jeex na, day jeex, c'est fini. Voilà. Wuti xam-xam rek, Wax di dóor ci kaw nit lu yomb la. Moo tax fi mu toll nii amuloon li ngeen wax, amuloon leen lu ngeen wax. Ousmane Sonko ba mu nekk ci Assemblée nationale na mu toogee bang ba mu toog ma ngay joowaan loolu kay wax dëgg Yàlla du information. Nit ñëpp gis nañ ko. Dëgg Yàlla. Lenn ne nag boo koy wax dañu xam nag yow mii nag wax dëgg Yàlla mbañal rek moo tax ngay wax nag. Ak tamit ñàkk loo wax ndax moom wax dëgg Yàlla amatul li ngeen wax moom ñi moom dañoo fatt fépp moom. Information ci gouvernement bi amatu leen ko moom ndax ñoom ñooy génn lu ñu war a wax ñooy génn wax ko te kenn mënut a bëtt seen ñag bi. Ay technicien lañ, ay jàmbaar, ay borom xam-xam lañ, mënoo leen a bëtt. Moo tax amu leen lenn lu ngeen wax. Ko amul loo wax nag Ousmane Sonko moom mooy yaa ma gën a xam mooy bàjjenub Sénégal. Waaw, mooy jàmbaari Sénégal, mooy léppi Sénégal macha allah ci politiciens yi ak fii politique tollu tey. Voilà, kon kooku noonu yaakaar naa ne ku jóg rek ca moom ngay wax. Waaye noonu la. Voilà. Waaye daa bàyyi leen xel ni maanaam képp kuy wax rek nay wax loo xam ne rek voilà. Bu ëllëgee moom du ci am benn problème rek parce que toog moom di wax nit ci loo xam ne ni da ko su voilà di wax du tudd ba nga mag yooyu noonu moom problème moom. Wax dëgg Yàlla loolu moom mën nañ koo toléré moom voilà. Ñun kay ak yéen ñoo ciy kaañoonte rek ndax xam nga ñun ak yéen moom fi mu toll nii du yomb waaye ñee moom tolluñu leen ndax dañuy liggéey. Voilà. Kon yaakaar naan daal mi ngi noonu Abdou Karim. Ah non non non. Dëgg fa Yàlla Abdou Karim moom man fi mu toll damaa sonn ci ay mbiram mu ko bëgg a classé na le. Waaw, ko bëgg a classé na le lu mu wax affaire am la. Ñun moom wax dëgg Yàlla amee na mag mu baax daan na wax naan gor dégg fi nga koy xame mooy saa su waxee la muy wax mu di ko def. Saa su waxee loo xam ne lu baax ci askan bi la daa war di continuer di wax lu baax ci askan bi. Voilà. Mais booy wax chaque jour sa wax du wuute ak la nga doon wax démb, mag mi nee na loolu màndargam naafeq la. Képp koo gis muy doxe noonu xamal ne ab naafeq la. Moo tax VAR li tax mu ñëwaat ci jamono Yàlla de kenn du moom. Bu dul woon ak VAR parce que da ngay xool Abdou Karim lépp lim doon wax démb ñu ngi ko koy tegal mi ngi koy déglu ndax moom nitu internet la. Lam doon wax démb ak li muy wax tey ça fait deux. Dafa woroo, dafa woroo. Mais kon moom ci jëmmi boppam war naa toog ne man maay kan. La ma doon wax démb a ngi nii, li may wax tey a ngi nii. Léegi nag ñaar yooyu noonu yow yaay seet, yow yaay xool. Léegi nag naafiq kenn mënu laa wax ni kii la wala kii la. Mais moom ci boppam bu bëggee xam moom ba xam naafiq la wala du naafiq na xool ci ay jëfam rek ak ci ay waxam. Na xool ci waxi démbam ak ci waxi tayam. Mag ñi noonu lañ ko tegtaloo, noonu lañ koy wane. Mais mënoo ni kii mooy naafeq wala kii mooy naafeq. Mais nit ki nga xam ne moom bëgg naa ràññet la lan mooy ak naafeq di gëstu, moom ci jëmmi boppam na commencé ci boppam. Wax jum doon wax démb ak wax jum doon wax tey, ñaar yépp mu teg ko, xool wax ju ci nekk est-ce que waroo na wala benn la. Bu dee benn rek xamal ne yow bokkoo ci naafeq yi, mais bu dul benn rek dawal foo xam nga jëm foo la nga tuub bu baax a baax a baax te génn ca loola. Mag ñi la nett la, mag ñi la de nett la mag ñi. Mais niñ fi mu toll nii yooyu yëpp duñ ko xalaat. Waaw, dañuy toog rek di wax, bu ñu waxee lii bu ëllëgee ñoom jàpp nañ moom vaar amul, lu leen neex la ñuy wax daal, seen yoon newu ci. Lu ñu wax moom lu ñu xës a wax rek jeex na, lu ñu wax jóge ci la ci des dem ci la ci des. Te li ñuy wax kenn mënul xam lan lañ ci jublu, lan lañ ci jublu. Du poste du dara, poste moom ki ñu koy jox day jàng, day xam. Poste fii ci Sénégal dootuñu ko jox ku jàngul te xamoo. Mais boo xamul sax jàngoo sax nga def ay gëstu, Yàlla dina la dimbali sax nga xam. Mais dara waaw jàngoo xamoo ba pare bëgg ñu jox lay poste, voilà joxuñu la poste rek fu ne nga nekk fa di yuuxoo ko wax. Mais nit ñi xam nañ loolu. Après nag bu yàggee nag nit ñi dañ ci yow ba set wicc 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 wicc. Sonal nga Ousmane Sonko. Te nag yaa ngi gën a wane sa bopp ndax ñu baree bari fi mu toll nii nag dootuñu la wóolu. Voilà, ñu baree baree bari moom kuréel goo naratee dugg moom danañ la bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax yaa wane sa bopp, yaay toog di wax rek. Voilà, moo tax it nit ñi moom chaque jour saa su nekk ñuy noté rek.
Ngay wax di dem rek. Voilà, nit ñi nag dañuy dem ba xam ne nag yow mii moom ku leen di dugal, ku lay dugal sa kuréel ak di la wax, kooku moom nar naa am problème. Comme yaa mën a nekk fii di saam rek di wax Ousmane Sonko fi ngeen jaar yi ci ay yëpp, di wax loo xam ne lan moo jar lii, lan moo ko fi jar? Yow fi mu toll sa grandeur ak sa dignité ak voilà, maanaam nit ñi fi mu toll nii, c'est ay boo xamoon ni nga soofee nit ñi, nga xamoo ko. Voilà, kon sama gars yi, voilà, lii ne nekk na li nga xam ne nii moom lañ leen doon indil fii ci 94 Walfu Sénégal. Penc moom lépp lu fi ñëw lu nekk rek danañ ci indi suñuy analyse, danañ ci indi suñu xalaat, voilà, partagé ko ak yéen, parce que foofu la àdduna bi toll. Voilà, moo tax lépp lu ñëw ci penc mi rek danañ ci def suñuy gëstu, voilà, def ci suñuy analyse, suñuy xalaat. Voilà, su ko defee nag ñu partagé ko ak yéen. Voilà, bu ko defee ñu bokk ko jariñoo. Voilà, nañuy bokk ndey di bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kenn ku ci nekk la nga doon ak la nga war a doon, Yàlla moom pare na ci yow bu yàgg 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 yàgg. Kan daal 94 Walf Sénégal daal lii la leen indil.